Sànq saa mi ngi koy wax ni bon, loi d'amnistie bi mën nañ ko dajji, mais gis nañ loi d'amnistie fi jaar yëpp, jëpp loi d'amnistie bi amoon ci maître Babacar Seye bi suñ taaloon en 92, boobu ba léegi amul benn yoon fu ñu laalee amnistie, ndax dañu koy bloqué, dañ koy verrouillé. Tey jii itam bu ñu ko bëggee attiwaat moom Adji Sarr, am na ñu ne nekkul ci réew mi, génn na, tukki na. Est-ce que ça sera chose facile?
Ça sera pas difficile, il suffit juste que amnistie bi tëb. C'est vrai que yi nga may wax nii, mais c'est des contextes différents par rapport ak, c'est-à-dire Sénégal li mu dund, li mu dund ci traumatisme, Sénégal musul dund histoire yu ni mel. Il y a toujours eu des violences politiques, yàgg na am. Loi d'amnistie bi, ñoom dañ ko doon gën a utiliser pour effacer lépp loo xamante ne seen i ñaawteef yi ñu fi defoon ci seen jëmmi bopp la. Mais bii la yoon, c'est-à-dire que lii nekkatul ay affaire politique, lii affaire société bi la. C'est-à-dire nation bi ñoo bëgg également que ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee les martyrs, ñu dund fi li tar, lu metti, lu difficile ci période yi ñu weesu, te yéen seen ay reporters dund lu bari sur le terrain.
Waay,
Loolu la Sénégalais yi ne dañoo bëgg ñu àtte ko.
Man mii daw naa ci daw yu métti buntu université.
Donc amnistie bu
Man sax damay daal di daw.
Waaye ab saan nag, ab saan bi ñu koy jàpp, wóor ni Yàlla, même journaliste yi góor yi, wax ma policier yi, mais même journaliste yi góor yi dama leen a mere. Man foofu ma fa nekkoon keroog dañ may jàpp.
Da ngay xeex, doo ko seetaan,
Non, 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 damay dem taxaw. Non, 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 loolu baaxul.
doo ko seetaan.
Ak ku jigéen ki ñu doon kii noonu, man loolu mënuma ko fekkee.
Ouais, ah, la fille là, te ñu giflé ko.
Non, dafa metti ba. Mais ki policier yi defoon bouclier nag, gone gu ndaw gi.
Waay,
Mais c'est-à-dire que loolu yëpp nag le Sénégalais justement mënta pardonner. Est-ce que xam nga ne saa wolof ba léegi Sénégal dëgg la am nañu mbégte wu am régime bu bees, mais nit ñi seen xol yi dafa ah waay ah waay waay
Man de maa ngi nii
Ñu ngi wax ak police yi commencé waat na, yéen a ngi koy gis.
lu ma def Abdou Khadre ba xàmmeewu ma la.
Man sax damay daal di daw fexe daal ba.
Yaa ngi daw yu rëy yi.
boobu, maa ngi Sénégal 7
Abdou Khadre da dawoon daw yu rëy yi.
Mais waali nag borom ma bu ma buuxaat.
bu ma buxaat.
Borom loo may buuxe.
Mais li gën a doy waar, journaliste français bi ñëw nga ne pat quoi, muy dox seen kaw.
Mais pendant ce temps ay journalistes reporters ay APSA ak ñeneen ñi ci topp ñu brutaliser leen sur le terrain.
Waaw waay, buntu waat. Waay,
C'est-à-dire que tu sais que man saa wolof, sincèrement, man régime bi passé mënuma leen pardonner lu bari.
Déedéet.
Parce que dama jàpp ne vraiment lépp lu nu naqari rek ñoom ñoo ñu ko teg. Moo tax ay amnistie yi pour man vraiment bu ñu demee ba toog war nañu mën a situer ay responsabilités. Te surtout ñi nga xamante ne mener ay enquêtes et que enquêtes yi am finalité. Parce que aussi il y a beaucoup d'enquêtes yoo xam ne dañ leen suspendre nii ci ngelaw li, xamuñu nu wànnent di mujjee ki gëtëm. Te loolu dafa war a jeex ci réew mi. C'est-à-dire impunité moo war a jeex ci réew mi. Dañu war lépp loo xamante ne nii def-def la bu doomu aadama de, peu importe niveau de responsabilité boo ne, nga payer le prix, parce que fii ay nit dañ fay ñàkk seen bakkan. Ñii voilà, ñii am ay gaañu gaañu, ay laago yoo xamante ne boo moytulee moom la ñuy deewaale.
Bokk na itam ci li tax ñu fal gouvernement bu yees bi.
Ñeneen ñi ci des am dugg kaso, te bu ñu génnee itam am na ñoo xam ne ba léegi dañuy dund yenn traumatisme yi yoo xam ne dañagul ci ñoom ba tey. Kon nag loolu Sénégal mënul tourner la page noonu comme ça. Dafa bokk ci lii rétablir la justice et que martyrs ñi ña ci ñàkk seen bakkan mu ñu bañ a dee noonu ci naxa saxandang. Wax dëgg Yàlla ñu situer ay responsabilités ci mbir mi ni mel. C'est en cela que cette loi d'amnistie là bëri na ci, et je pense que la majeure partie danoo d'accord ni ci dafa war a tëb. Dañu war a situer ay responsabilités. Adji Sarr fu mu mënti nekkit, mandat d'arrêt international rek lañ koy yónnee, c'est tout. Et puis il y a plus loin que Adji Sarr sax. Adji Sarr am na ñu ko féete kaw. C'est-à-dire ñi bu fekkente ne complot am na, ñii nekk tout autour yëpp, ñooñu dañu war a situer les responsabilités ba ci à des degrés yoo xam ne mënoo koo xalaat. Président de la République Macky Sall mii ñuy wane ci sa ginnaaw, moom it dañ koo war a woone ko kaay, ndax moom bi mu bàyyee régime bi ba léegi, chaque jour que jëfe ñu am góomu xol bu bees, di découvrir ay scandales yu bees yu ñeel foncier bi, yu ñeel plein de choses ci sunu ay direction, ci sunu ay société yoo xamante ne ay doomi aadama wala ay nitam la fa tegoon, ñuñ naan ay jege ñaaleem la. C'est-à-dire jël ba jël oxygène bi sénégalais yi du nooyee, mooy ne nga jaay ba jaay foo xamante ne nii yow tey boo bëggee dem géej da ngay fay pour dem toog.
Def privatiser.
C'est-à-dire ils ont fait trop de mal au peuple sénégalais. Li ñu souffrir dafa bari, métit bi dafa tar à tel point que il faut que ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñoom, ñu assumer seen ay responsabilités ci lu diis li ñu teg ci ndoddu sénégalais yi. Ndax sénégalais yi bu ñu yaakaar ne fàtte nañu, ndax nañ seen bopp fàttewuñu, dafa di rek dañuy door a toog, te dañoo bëgg également képp koo xamante ne laale nga ci mu leer ci bopp ñëpp, et surtout justice def liggéeyam.
D'accord, justice dem liggéey, def liggéeyam. Am na feneen fu mu koy def saa wolof, mu ji affaire fiscalité bi nga xam ni démb, bërki démb, gannaaw Bougane Gueye Dany, groupe des médias, tey dal na ci ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne ak Avenir Communication groupe boobule. Ñu koy toppee lu toll ci 91 millions ci 2021 ba ci 2022. Naka ngay jàngatee loolu?
Man li may njëkk a wax mooy homme d'affaires bu doon milliardaire wala millionnaire di liggéey téye fisc benn temps bi da nga ñàkk jom.
Lu tax?
État du ba day leb eurobond wala mu leb Banque mondiale wala FMI wala yenn dëkk yi, suñu partenaires yi. Mais li mu leb, échéance bu tardé dañuy teg pénalité. Mais yow boo bokkee ci liy diisal loolu ba fayuñ ko, maanaam yow kenn ak yow Sénégal du fay ay borom. Mais yow fi ngay jaar di dem sa oto boobu fi nga koy dawal ci ay tali nga koy defar, nga ko dawal. Tali boobu ñun suñu ay dërëm, suñu ay impôts yi ñu fay moo ko defar. Courant bi ngay leerloo tey am na ci loo xam ne suñuy impôt moo ko defar ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nga lii gën a man gis nga bu ma fekkee kuy taxaw di jéem a comprendre ay borom alal bu ñu redressé wala bu ñu nangam nangam, man dama naan la xamoo li xew. Man du ma gis ki feebar ba amul lu ko faj ndax ordonnance bañ koy ketal ci dëkk bi am na fi du jeex. Man may ñëw di yërëm ñooñu parce que problème bi mooy bu kooku defoon li mu war a def bala may dee ñu ne emploi, mais yow état bu dajalewut impôt yooyu moom du mën a créer yeneen emploi, ñeneen ñi duñ fayeeku. Yow nga dajale ñu ne la at sàngam nga di ko cumuler ak at sàngam, est-ce que xam nga bu demoon bu mat 5 ans day après day nul? Maanaam bu ñu ko réglé wul woon ba mu mat 5 ans kii bi noonu nu mu koy am na délai de prescription bi la ñuy wax ci yu demee noonu. Day nul, état da ngay ñàkk ndax yaa ko war a lijjanti. Mais loolu ak caay-caay la. Beneen bi mooy xam nga tey buñ ne woon Feeling Dakar dem fay impôt moom 2020 ba nëga ni muy fay impôt, Madiambal fayut. Ñu ne la Sans Limite mi ngi fay, Madiambal fayut. Ne la deux ngi fay, Madiambal fayut. Léegi ñu yegg si ba jamono Macky Sall dajale presse bi ne baal naa leen. Xanaa daa war a woo waa Sans Limite rappel leen maanaam li Sans Limite fayoon ci diire délai boobu yëpp mu delloo leen ko.
Loolu dëgg.
Daal di ñëw fekk Feeling Dakar li mu fayoon yëpp mu delloo, bu boobaa lay doo ko maandu. Mais loolu taxul mu maandu sax. Na demaat ci commerçant bi nga xam ne yor na entreprise am. Na demaat ci tailleur bi nga xam ne yor na entreprise am, lam fay ñëpp nañ leen delloo. Loolu mooy dëgg. Gis nga dëgg réew mii bu wax dëgg nag ñu bëgg laa wax naan la voilà bu nangam ak nangam, on l'assume, du noonu lañ koy waxee.
Politicien nga.
Noo tey président Diomaye bi mu fi taxawee lan la wax? Nee na lii dañoo tuxal problème pour faje ko problème, mais lii du solution bi. Man naa nangu ñu ne parce que tamit man li ma gën a bañ mooy suñu impôts yi ñu yemale, te loolu daawul demee noonu. 18% yi ñu teg ci yenn yi wala dara yëpp ne yëpp a yem, daawul demee noonu. Am na produit yoo xam ne 2% lañ ko daan def, comme denrée de première nécessité, comme meew wala yu demee noonu, wala ndox wala courant. Sàngara ñu yokk ko ba 20% ak yeneen yoo xam ne ay matériel de luxe yi ñu def ko 20% yi doon 8% wala nangam nangam. Bi ñu ñëwee ci jamonoy Abdou Diouf, ay jamono bi ñu bëggee xoj, moo tax waykat ba doon way naan bor yi moo ñu xoj, parce que bu ñu demee ba ku ñuy diri doo taamu fu sax ndong di jaar. Léegi yow FMI moo lay dicté ni la neex, ne la nii nga may faye wala yokkal lii wala nangam na. Moo tax man Wade parfois su ma ko fàttalikoo ci loolu dama koy naw. Xam nga lu tax? Yàlla nañ am président Diomaye, Yàlla na gën téeméeri Abdoulaye Wade, keneen kiy toppewaat ci président Diomaye gën 10,000 yoon président Diomaye. Loolu mooy dëgg. Mais dafa am loo xam ne bi ko fi Banque mondiale waxee Wade ne ko fii nga mu ne ko déet, yéen dama leen a yoreel, wax leen ba ma fay leen, mais nu may def ma fay leen seen yoon newu ci. Mais loolu mooy dëgg. Mais dañuy ñëw ne la defee ko nii, loolu moo ñu yóbbu foofu. Man naa nangu tey presse tey, te loolu boo xoolee ñun suñu àdduna, ñun Afrique rawatina Sénégal niñ ko tëbbee woon, da ngay gis ne aide à la presse ci ay maam moo fi amoon. La moo géewal, xam nga lu tax ñu mën koo jox? Parce que dañoo jàpp ne taas bi nga xam ne moom lay yor mooy taas bi la journal état moderne yor, journaliste bi def, loolu la géwél bi daan def. Moo tax tëgg daawuñ ko may, lawbe daawuñ ko may, mais géwél dañ ko daan jox, dañ ko daan may. Du am na ci ñoo xam ne sax daawuñ ñaan, mais daawuñ namm dara, duñ ko soxla sax ba di ko ñaan, mais dañ leen ciy fekk parce que taas bi nga xam ne moom la ñuy yoree, ku leen ca mën a fekk dafa bëriwul. Suñ demee ci guerre kenn du leen rey. Moo tax sax nga dégg gars yi naan géwél bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko, maanaam bal bee mooy dal la rek, mais kenn du la kii, muy sa no, muy ki nga àndal, muy keneen ki, dañ la fay dégg. Journaliste est nañ ko rey ci xare? Kon xam nga ne kon ñun loolu bañ koy def, ñun ba ñuy dund démocratie di xam ni état war a doxe, du jamono yi yëpp tubaab bi moo ñëw jëlee fi. Man kon man bu ñuy def aide à la presse damay d'accord, parce que waxuma rek ci loolu, mais ñun ci suñuy maam sax noonu lañ ko defee woon. Awma problème boobu. Mais nag gis nga bu ñu xasee ba wax impôt, nit ñi dañu war a fay impôt. Taxaw fii di ko man moo tax gis nga ma dégloo El Hadj Ndiaye barki démb, ñi ko invité nag lañ bëggoon mu wax ak la mu wax, moo tax waxtaan wi loo wax rek ñu firi ko indiwaat débat bi mu teg, waaye moom mu duut ko fa mu ko duut rek, loo wax mu ne la sawaay Impôt moom dañ ko war di fay. Wax ne dañ ma seet si woon parce que nangam ak nangam moo wax ci nangam. Mais ba leen ko Macky Sall di wax it, nee na loolu amnistie ensemble moo koy def. Parce que tamit dafa am prérogative yoo xam du prérogative président de la République, décret du ko def. Amnistie am, amnistie mooy lan? Mooy lii nit ki faat nga kii ko, nit ki yoreel la alal, parce que réew mi la yoreel. Te ensemble ñooy voté loi yi, ñooy voté budget bi, ñoo lay nattal, ñoo lay contrôler. Xam nga tey ñun suñu budget bi annuel bi ñu koy naan 7000 milliards, mais budget da ngay envisager ne ay à l'avenir nangam ak nangam ngay def. Xaalis bi la Madiambal doon jox, war a jox, boole woon nañ ko ci bis budget 2021 bi, moom lañ voté 2020 décembre ba. Léegi bu ko Madiambal andiwut, lan la ñuy def? Dañuy def li ñuy wax loi de finance rectificatif. Maanaam Ah, loolu lañ koy def.
Waaw. Noonu la de.
Maanaam parce que matut, voilà, matut, dañ koy daal di yoonalaat. Maanaam tey mi ngi mel ni nga ne 7000 milliards.
Baax na, baax na fi nga
Bële passé nga ne 6411,1 milliards mooy bële. Bu 2022 bi, décembre mooy bu 2023 bi. Boobu moom nga defoon. Waaye léegi boo yeggul 6000 milliards, nan ngay def? Ah, parce que maanaam amu fi. Léegi da nga koy daal di ratifié waat. Wane na nangam amu fi, daal dem lebiwaat ko feneen teg. Kon ñun Madiambal xaalisam boobu mu génnewul woon. Faussé na budget bi. Moo tax boo ko waree baal, ensemble la war a demaat. Parce que même bu ñuy faussé budget bi, ensemble ñooy taxawaat daal di voté waat, ñu dolliwaat. Kon loola du yellul sax ci Macky Sall. Gis nga même loolu sax daf leen a saaga ndey. Ba pare yow nga doon journaliste war a mën a xam loolu, ba pare participer ci kuy yoonal loolu. Maanaam ak njubadi nga kii ci Macky Sall. Mu far dóor leen. Moo tax lii gis nga ku leen wax ne fayut. Man nag nangu naa, man Saa Wolof maa ngi ñaan président de la République bu mu leen ko baal, waaye na leen yombal, taawil leen ko, waaye na ko wàññi. Xam nga tamit neexut nga war a fay luyaas 350 000. Borom kër gi daal ne ah, comme koor la tollool, weer wi daal weer wu sell la, weeru koor, may naa la bul fay luyaas. Maanaam borom kër gi daaw, borom kër gi wax la ko, wala borom kër gi wax la ko. Waaw, léegi nag est-ce que buñ jékki-jékkee ne la ndeke da ngay fay, xam nga buñ la ko baalee mën ngaa jàpp mami mën na faa ñëw sax nga ne ko ah waay 30 000 lañ ni paaseel, te alors que boo waroon a fay luyaas bi doo maye 30 000, keneen ñëw nga may ko 50 000. Comme loolu am na ba am na, nañ leen ko yombalal pour cette année ci